Maa ngi tudd Diop Taïf, activiste, bokk ci xëyu ndaw yi Grande Muraille Verte, doon liggéey ci boîte bi. Depuis lors nag, presque bi ma génnee kaso ba léegi, man waxuma ci. Ci laa doon liggéeyee. Man j'étais un élément de terrain, mais ma amee 5 mois Rebeuss, ci lañ ma dàq. Ci lañ wax sama avocat ne dàq nañ ma, ñu bloqué sama salaire. Man sama soxna aussi victime la, xëyu ndaw loolu liggéey aussi, ñu dàq ko parce que suñu position politique souvent moo tax ñu dàq. Képp ko xam ne nii da nga doon yëngatu ci Pastef, sa coordination politique, Ablaye Omar Ba xaw ma Ama Omar Ba da daan abusé ci loolu, da lay dàq sans explication. Man mi victime laa ci, te c'était le moment, c'est le moment opportun na ma wax ci, parce que bëgguma ci woon wax, parce que réew mi ñu doon demee moo tax am nga noo doon waxee rek ñu dëkk la fenn ne da ngay politique wala sa bakkan des. Moment opportun mooy changé nañ ko léegi, dàq nañ ko. Comme que nag dàq nañ ko léegi, ministre bi moom lii même na jël ay responsabilités, jël dossier bi, xam ne d'abord fii waxuma gestion nébuleuse moo ci am, mais affaire yu jaay doole moo ci amoon. Na def audit boîte bi, mais nañu recevoir, liggéey ak ñun, déglu ñu aussi, parce que fekkee ñi fi Omar Ablaye Ba baax ñoom lay liggéeyal, li fi amoon mooy continuer, ainsi mooy continuer rek. Na déglu ñii, parce que ñii ñi ngi dëkk ay Médina Yoro Foulah, ñii ngi dëkk Kolda, ñii ngi jóge Ziguinchor, ñii ngi dëkk Diourbel, ñii ngi dëkk Saint-Louis, ñii Louga, ñii Matam ñëw fi. Kon lii daf ñoo ñor trop trop trop. 7000 agents yi ñu wax, 7000 agents yi ñu wax, loolu c'est pas vrai, mutul 7000 agents. Moom recevoir nañu, wax nañu ko, parce que Ale Aïdara moom la remplacé. Bi mu remplacé Ale Aïdara, daf ñëw recevoir nañu audité na boîte bi, mais 7000 ñoo wax, mutul 7000. Où est le reste? Ana xaalis bi? Ñun ñii ñëpp nga gis nii fi ñu dëkk, dañ cee jëlee ay nit, dàq ay nit. Thiès comme exemple, Gossas, dañ faa dàq 15 personnes, dugal 30. Te ñi ñu dugal ñëpp à la veille des élections. Politique la, clientélisme politique la, loolu moo fi war a jeex. Gis nga Grande Muraille Verte bokk na ci, Yàlla xam na ne gestion yi gën a sombre ci nguuru Macky Sall. Damaa bëgg nag Ousmane Sonko, comme que dañooy indi ñoom jub, jubal, jubbanti. D'abord dañ indi jub ci béréb bii ma nekk nii, ñu indi jubbanti, mais aussi ñu déglu ñii ñoo xam dañ leen jaay doole, tooñ leen. Parce que ñun dañ ñoo woo nañu contrat bi un an la, su jeexee dañ leen renouveler seen contrat, dañ leen dugal sax fonction publique. Loolu moo nekk yokk suñu salaire. Ñun bi ñuy commencé, 95 000 la ñu doon fay, changé wul. Couverture maladie universelle moom bi mu ñu recevoir, c'était en 2022, daf ñoo waxoon ne waaw, le 24 juillet fii la ñu recevoir, j'étais témoin. Mënuñu dama leen ni enroulé, yóbbu leen ci couverture maladie universelle. Mais li gën a grave mooy bi mu indee communiqué bi, da koo antidaté. Ñun ñii ñëpp di wax yow, amul kenn ba ci les éléments. Waaw, dégg nañ si ay milliards ba ci éléments yi xam ne ñi ngi liggéey nii bokk Grande Muraille bi, kenn dàqu leen, kenn couvre leen. Léegi ana milliards yi mu ci def?
Am na ñu si dese.
Ba pare ku ci feebar ñooy corriger. Ba pare li gën a grave, ñun dañoon liggéey avec les risques. Da ngay gis ku liggéey jaat matt ko du mujj fenn. Am ñoo xam ne dañoo liggéey seen accident de travail ba faatu ji mujjul fenn. En fait ñun boîte bii ci boppam dañ cee bëgg indi solution. Solution mooy lan? Nañ ci bàyyi jaay doole, parce que nit mënuñ laa dénk pare loo xam ne askan wi moo ko moom. Parce que foo dégg ñu ne xëyu ndaw yi, Macky Sall, foo dégg mu ne xëyu ndaw yi, te tel n'est pas la réalité. Lii xëyu jaay doole la, mais du xëyu ndaw yi. Xëyu xam ne nii souvent c'est de bukki la doon, parce que ñi fiy liggéey ñëpp waa APR lañ. Booy yi xam ne ni ay révolutionnaire lañ, wala booy yi xam ne ay bañkat lañ, wala booy yi xam ne dañoo bokk Pastef, kenn liggéeyut, ñoom ñëpp lañ dàq. Parce que dafa wut ay délégué, c'est-à-dire moom zone bu ne dafa def délégué boo xam ne nii moom moo koy signalé ne ko diw kat Pastef la bokk, nommé ko directement, ku wax mu dàq la.
Par décret la leen.
Loolu moo c'est ce qui est déplorable quoi. En fait man nag li may wax mooy directeur bi nañu recevoir dès maintenant ak ministre bi, déglu ñu bu baax a baax a baax. Ñun liñ koy wax duñ ko jay, dëgg lañ koy wax, mais lii mënta continuer. Man mii di wax yow, Yàlla xam ne plainte naa leen. Am na fii ñu fi plainte ñu bari Grande Muraille Verte. Man dañ maa yore presque 9 mois fooyuñ ma. Ablaye Omar Ablaye Boy bi muy ñëw fekk na ay arriéré daan toog 3 mois doog ñuy fay. Kon am na ñoo xam ne yor na leen 17 mois, am ñoo xam ne yor na leen 10 mois, mais loolu xaalis jàmbur, xaalis gor yi xam nañ ko liggéey, nañ leen fay. Parce que xëyu ndaw yi solution la woon ci l'employabilité des jeunes, mais tey ji soo xoolee xëyu ndaw yi fiasco laa ko jàpp ban.
Merci beaucoup.
Et puis ça, et puis tout au long kii nu mu tuddati di autoroute à péage bi, loolu la ñu waxoon, autoroute à péage bi dañ koy reboiser.
Am nañ partenaire ak Israéliens yi, fan la mujj?
Léegi moom, directeur bi fi nekk moom, ba affaire mbir jàll ba léegi déggoo leen ko si lenn?
Non, directeur bi, xam nga, jëlagul service déjà, xam nga, jëlagul service déjà. Ku ñu directeur bi, li ñu koy ñaan rek mooy mu déglu ñu. Ce qui est sûr, danañu recevoir. Loolu moom, on a disconvient même pas. Même le ministre danañu recevoir, danañ ko wax li xam ni moo suñu gis-gis, te gis-gis bi ñu ko wax moo am, c'est la réalité. Léegi nag, li ñu bëgg mooy solution lañ bëgg. Une solution lañ bëgg de, mooy mu réhabilité ñi xam dañ leen teg injustice, mooy arriéré impayé, na leen fay, parce que dañ koo liggéey, nañ leen fay. Ay jeunes lañ ñii, soo leen xoolee, sàcc ñu, fenn ñu, agressé wuñ, nekkuñ di yalwaan ci mbedd bi, te sont des Sénégalais dignes. 95 000, xam nga ne si jamono ju métti ji nga koy fay jeune bu responsable laax de. Saako ceeb di jar 22 000, bidon diwlin di jar 24 000 et quelque, saako suukar di jar 33 000 et quelque. Xam nga ne dèjà 95 mënuñ cee fay courant, fay ci dox, mënu fay sax loyer. Te li gën a grave mooy waa Dakar, soo xoolee Dakar, kenn liggéeyul. Emploi yi nekk xëy ndaw yi biir Dakar, kenn ku ci liggéey mu, te ñi ngi fay salaire.
Ak yenn contrat fictif yi ñu doon dégg.
Exactement, contrat fictif yooyu, maa ni mi laay bàyyi mu indi ci ay leeral wala soxna si. Xam nga, li grave mooy lan? Mooy ñun solution lañ bëgg. Ñun newuñ fii di dénoncer pour dénoncer quoi. En fait, affaire activisme noonu, ñun doxuñ ci. Liñ bëgg mooy solution lañ bëgg. Ñun dañ ñoo tooñ, dañ ñoo tooñ, te am nañ justification yu war ne lii dañ ñoo tooñ, preuve bi wér ne dañ ñoo tooñ. Gis nga, boîte bii nekk seen ginnaaw, ay milliards la ci Macky Sall def, ay milliards pour soulager la souffrance des jeunes, mais mu nekk contraire si ñun, parce que foo toog muy naan xëy ndaw yi, xëy ndaw yi, xëy ndaw yi, mais ki ñu ko dénk matewu ko. Ki ñu ko dénk day politique, ki ñu ko dénk jaay doole lay def, parce que dañ ne 7000 jeunes. Moom en personne, moom moo ñu ko wax, moo nañu yaa des surfacturation, moo ko wax de, ñëpp di ko dégg. Mun nañu liñ déclaré ne 7000 jeunes la, motul 7000 jeunes, te pourtant ñi ngi percevoir seen salaire. Salaire yooyu fa la dugg. Kon nag audit boobu, damaa bëgg directeur bi, avant muy liggéey, na càmbar kër gi, xool réellement lan moo xew si kër gi. Emploi fictif am na fi, poste politique politicienne am na fi, affaire jaay doole am na fi, mais aussi amoon na ay promesses yoo xam ne daf ñu ko waxoon, def ko, parce que autoroute péage bii daf ñoo waxoon lu leer, Dakar ila Dakar Touba. Danañu am na contrat ak Israéliens yi, financé nañ ko ay milliards, da ko bëgg a def goutte à goutte. Anamu? Kenn gisu ko. Ñeneen ñi, dama lay wax, am na yeneen dëkk yoo xam ne nii, yeneen dëkk yoo xam ne nii dañoo dàq ñooñu comme ça. Waa Pastef fi souvent wala révolutionnaire wala ñoo xam dañuy kaas, parce que am na ñoo xam ne nii, bon, la nature a horreur du vide. Am na xam ne nit mënoo ko teg muy continuer, nit mënoo ko yore ay 8 mois, ay 7 mois, te ñoom ñi ngi seeni 4-4 benn, ñi ngi percevoir seen salaire. Ñaar, ñi ngi jël seen mbokk, ñi ngi jël seen xarit, ñi ngi jël seen ñoo xam ne nii ay seen i ñooñ la ci politique. C'est que loolu mooy problème bi. Loolu sax stigmatisation la, ay deuxième femme yooyu sax duñ ci wax, mais l'essentiel mooy ñun li ñu wax mooy hémorragie bi lañ bëgg ñu arrêté ko. Ñun dañoo indi jub, jubal, jubbanti. Promesse boobu la ñu waxoon Sénégal yi, ba Sénégal yi wóolu Ousmane Sonko ak Diomaye. Yàlla dogal président Sonko xam bu baax a baax ni fii doxul, direction yi doxul, mu changé ko. Ki fi indi mu war a liggéey, nañu woo mu dégluñu, benn oreille attentive, nañu déglu, parce que suñu dégluwul, non, jàmm mënu ko am. Ki yor boîte bi, suñu dégluwul ñun, lijjantu problème yi fi am, mënut a am jàmm. Chaque semaine danañ def nii, chaque semaine, parce que soo xoolee, am na jeunes yoo xam ni ñi ngi jóge ay Médina Yoro Foulah, ñii ñi ngi jóge Tamba, Kédougou, Kolda, Ziguinchor, si àll bi. Ñii ñëpp si àll bi lañ jógee, xaaj bépp Bunkulin. Bi ñuy ñëw, seen frais de déplacement presque jege na 20 000. Ban cause moo leen fi indi? Mooy dafa am lu leen naqari. Léegi nag ñi ngi interpellé le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di interpellé son premier ministre, ne Grande Muraille Verte bokk na ci gestion yi gën a bonne, yu gën a nébuleuse, yu gën a sombre ci gestion Macky Sall. Ay milliards lañ ci def, milliards xaalis askan wi la, mu waroon soulager wu askan wi, surtout la jeunesse. Malheureusement, tel n'est pas la réalité. Loolu moo am, c'est la réalité.